بالجسم تنال بأنه للهدى والنور جلال قلبي له فيتا بالجسم تنال لأنه للهدى والنور جلال يلوم جسمي من في جلوس بلا علم ولا عمل والناس خلال ما زال للخير وهو يجبه فليس جديدا بل وهو خلال يا وفي خير وفي كمال في ترابيا والمعبوس ميران على قديميا من قلب يلبو من المناحب تسبيح وإسرار فاليوم وجدوا هدايبا أبدا لله توبة من أناه غفار غفار لي في الذنوب ومكتبالي بما علي لي تنهزون حال بما يقدمني في دار إرادتي بيداني من قولي ما بالرب أمال ظلمات لي بواي زادت بك وقال من دونه زهر وأوهال لا يمنع نجاب من زيارتي إن مهيب لمن يواه زوار إليك قد تبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار وجدت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوزا ما أوزار وجدت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوزا ما أوزار وجدت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن حج من زال هب لي بذلك يا واب يا مليكي كوني لديك كمن لروح زوال هب لي بذلك يا واب يا مليكي كوني لديك كمن لروح زوال بجاه من حيث ما سادات قدمه شمس تقاربها بزار أعمال أوانه إنهم فيما يرى بزل بر أوالي نار وأنهار.
يسنال به، لكن إذا لم يكن لشمس سار للخلق دون لدى عين له نزل، لكن إذا حوله لم تك تجار يقول لي بلما ولا كما ربه، لكنه من خالي البار آثار عدل ما ولا كالوابل منسجما.
Waaw, lii mooy xont bi nga xamante ne maanaam kilifa gi da koo boole gàtt yi. Waaw, nga xam ne daanaka bëggul maanaam xar yi nga xam ne da koy yëkkati di ko jox sëriñ bi, diir bi nga xam ne sëriñ bi da koy yore da koy yore maanaam di ko fàggul xont, bëggul loolu. Day bëgg maanaam lépp loo xamante ne maanaam jox na ko sëriñ bi, maanaam lay dundali mu jox ko ko. Moo tax mu ne xar xontu xaalis daal ren noonu la fas yéenee demee si sëriñ bi. Waaw, xontu baa ngi nii. Waaw, Baye Fall indi ko ñoom Naar Fall sëñ Fall. Waaw, gaa yaa ngi nii jiital gàtt yi. Daanaka tey boo xoolee mboolem fédération waa BMD yëpp ñu ngi fi, mboolem section yëpp rek. Xam naa daal bu ñu demee dina gën a yaatu. Jëwriñu section yi ñoom ñëpp rek dinañ jël kàddu.
Incha allah.
Waaw, si kàttanu Yàlla incha allah rek.
Jërëjëf.
Esria.
Baye Fall Baye Sa lépp jaama cey sa waay Baye golo ngi nii Baye Modou. Waaw góor Yàlla de barki sëñ Fall. Waaw élément si ñëpp kërim barki sëñ Fall ñu leen di bëgg bu baax a baax. Waaw barki sëñ Fall daa baax rek. Waaw ñoom daal Fall laf cat macha allah. Wax dëgg Yàlla Baye Fall daanaka lañ leen déggoon daal maa ngi jégalu tey nañ ko. Te lu si gën a kéemaane maa ngi jégalu Baye Fall ñoom ñii si daara ji lañ màggee. Ñi liggéey bi rek lañ xam barki sëñ Fall Baye Fall. Waaw moo tax nu ñu mel nii waaw foog ñu mel ko dañuy ñaan suñu borom guddal seen fal wéral seen cër. Waaw def leen waaw def leen ay keno makarim wax laa barki sëñ Fall. Waaw ñoo seen jorin bële bàyyi góor ñi barki sëñ Fall Baye Fall ñu ànd liggéey bu kawe. Kébémer di jël ndam rek. Waaw comme ni ko sëriñ bi waxoon ndam rek barki sëñ Abdou Karim mu sëñ Fall. Waaw Fall ndam fépp rek barki sëñ Fall yàlla nañ ko sëriñ bi boole defal barki sëñ Fall Baye Fall di ñaan sëñ Abdou Karim mu yàgg bi loolu te wér. Kontaan nañ si yéen Baye Fall. Yaa ngi Baye Fall bëgg ne tawfeex ah. Wala Fall dañuy wax ci Baye wala.
Asalaamaaleykum mbokki BMD, ñu leen di siyaare di leen màggal baax di wax nag ku gis lii xam ni Baye Fall ñi ngi waajal tabaski yi. Ñu taxaw ak nag jëwrin Fallou Badiane di wax nag lii jëwrin yàgg na koo def, waaye 2021 bi baraana yu ñuy dégg ci réew mi ñu bari du ko wax, waaye fekk ngeen bu daaw ba gis bu ren bi. Ana sëñ Fallou lan lay baaxe mbokk taalibe yi? Bisimilah.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sant, di leen màggal baax a baax a baax a baax, di jël nuyoo bi di ci jiital sunu yaakaar tey ëllëg sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke bay sara ànd ak wér, di ci toftal sunu jëwriñ maam Lam Fall, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax di wax waaw sëñ Modou, waaw taxawaayu ren bi koo gis xam ni bis bu Yàlla sàkk maanaam day firndeel sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu dimbali gi muy dimbali jaamu Yàlla yi. Ndax ku xool tey jii taxawaay bi ni mel, bépp jëwriñ boo xam tey jii maa nekk ci biir kuréel gi di jëwrinaat, tey jii ñëw nga Touba indi sa addiye indi sa xar, ñu dajale ko fii ci kër jëwriñ Lamp Fall, mu ànd kook ñun, doon jëwriñ joo xamante ni kenn la ci ñun, doon jëwriñ joo xam ne pësteefam ak pas-pasam foo ko takk wees na ko. Boo gisee nag ren maa mu demee nii mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul boo koy jëfal doo gestu sa ginnaaw, boo jëfee benn warutoo koo gestu. Bis bu Yàlla sàkk da ngaa war di xalaat maanaam di jéem sa kemtalaay kattan di jëf maanaam di jëm ca kanam. Boo xoolee xar yaa ngi ni yaatu na lool car macha allah. Ñu fas yéene nag ci kanam tuuti jëwriñ ji yëglu sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu, ñu ànd ak moom dem yóbbul ko jébbal ko sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu. Daaw def nañ ko, daaw jëg def nañ ko, daawaati jëg def nañ ko, waaye bu ren bii nag moom suñu borom da cee gën a def ak tawféex, da cee gën ak njàppandal.
Waaw, ku gis maa ni mu doxal nga xam ni kenn du sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu. Waaw, ñoo ngi bëgg bu baax a baax seen taxawaay ci teew bi ngeen teew, ñoo ngi sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, di wax nag ak mbokk taalibe yi, comme que daa mel ne BMD ëpp na lii, waaye daa mel ne jëwriñ ni ñoo fi daje. Waaw, mbooloo man bàyyi ca daayira ya ak it mbokk taalibe yi, maam gannaaw jëf ju mel nii, maanaam war nañ cee am kàddu goo xam ni ñoo ñëpp rek ak sant lay doon, waaye ak soññiku lay doonaat, di wax ni mbokk taalibe ya nga xam ne ku si ne ñoom lañ teewal, maam am na ñooñ lan lañ leen di wax ci bis bi.
Waa ñooñu de xanaa li leen wax mooy li ñuy wax suñu bopp rek, ndax la valable ca ñoom ñun ñii teew moo valable ci ñun, muy kàddu cant ak ngërëm. Xamal leen ni leen seen jëf egsi na ci sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu, egsi na ci jëwriñ maam Lam Fall, te jëf ju egsi ci jëwriñ maam Lam Fall egsi na ci loxoy sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu. Xamal ni leen bisub tey jii la ñuy tàmbaliwaat di waajal tabaski déwén, ndax loolu mooy liggéey bi. Ndax nag yoon wi kenn ku nekk foo yem rek yaa fa yemale sa bopp. Yéen ñi ne ci biir kër yi, nekk ca bitig yi, nekk ca magasin yi, jël seenu ñaq jox ko ndongo yi, ñu dajale ko jënde ko ay xar, indi ko teg ko ci loxoy sëñ Abdul Karim Mbàkke. Kenn ku nekk fa nga nekk, bis bu sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fall ne jërëjëf, kenn ku nekk fa nga nekk jëf ja dina soppali ko doon jëm fekk la fa nga nekk di la wéttali, nga yëg yokkute looy ak loo yëgut. Kon kenn ku nekk fa nga nekk na nga xam ni jëf ji yegg si na ci sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu.
Ni nga ko waxee rek, sëñ bi bu nee jërëjëf, ñun ñëpp daje nañ, te it ñi ngi xaar jërëjëf sëriñ bi, te it am nañ ci yaakaar. Kon Ok, jërëjëf sëñ Fall.
Ne jërëjëf rek lépp mën na. Jërëjëf rek lépp mën na.
Jërëjëfati, jërëjëf.
Sëñ Modou Thiam.
Ok, jërëjëf sëñ Fall, jërëjëf. Mbokk taalibe yi, comme niñ ko waxee woon rek, tey jii ñu ngi nii di waajal yóbbu tabaski yi jëm ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom sëñ Fallu. Waa kuréel BMD di wax nag ñu taxaw ak sunu jëwriñ Ousseynou Seck, gannaaw bon ko siyaaree di ko màggal, waa di ko bàyyi moom it, comme que lii yàgg na koo fekkee teewaay bii, ana ban yëg-yëg la ci mbokk taalibe yëpp yi am? Ay gannaaw bon la siyaaree bu baax a baax, jëwriñ Ousseynou Seck, bisimilah.
Auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waan siraara xalxa wa razaaw jinne wa seytaan wa balaaya. Barkeb sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu. Waaw, noo ngi tuubaat di jégaluwaat ci kaddu yu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ab Baay Faal moom baaxoowul wax, jëf la baaxoo. Ndax ki nga xamee ne mooy suñu kilifa dox suñu diggante ak sëriñ bi mu jóor Lam Fall, li ñuy dëkk def mooy sant ko, ndax boo àndee koo xam ne day dox di xalaat ci jëf ni yoon yi di doxee, mu am ci suñu borom dimbali ko, mu am ci xalaat bu jéggi dayoo di ci nàmpatal ñi mu àndal, kooku moom da nga koy njëkk a sant. Ndax ñàkk ndimbal mënta yoosu ànd ak ko dul dox, waaye bu la Yàlla dimbalee nga ànd ak kuy dox, loolu ak cant la. Kon ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa di sant sëñ Abdou Karim mi nga xamee ni mooy suñu yaakaar tey ëllëg, di dagaan nag mu téyel ñu ko, mu téyel ñu ko, mu yàgg fi téwéer, suñu jëwriñ Lam Fall, suñu borom saxalal ñu ko suñu kanam, mu sax dàkk. Ndax feeg ñu topp ci gannaaw mu séqi jéego ñuy teg, maanaam bu sëriñ bi àgg dana fa àgg, te bu àggee dinañu àgg nun. Noo ngi dagaan sëriñ bi dimbali ñu, téyeel ñu jëmmam ji, te kole ñu ci jëmmam, barkeb sëñ Abdou Karim, te ñuy te kàttanal ñu ñun, maanaam saa su ne muy fi muy xool ñu fay xool, te li muy diir ñu koy jekkule. Noo ngi koy dagaan ci barkeb sëñ Abdou Karim. Dama waxee woon ci tàmbali bi rek, ab Baay Faal moom moomewul wax, jëf la moomee daal. La maam Seera Fall doon wax a doom ba ëllëg bañ fay wax bàyyi jëf. Kon noo ngi santaat bi nga xamee ne kii ñu àndal muy sëñ Abdou Karim moom am na branchement ci Cheikh Ibra, ndax fa mu doon confirmé di wax ci Serigne Abo. Ñuy santaat nag di ko di dagaan sëñ Muntaxa, suñ borom saxal ko mu yàgg fi te wér, di dagaan sëñ Abo mu baraka moom Serigne Falilu mu yàgg fi te wér, ak sëñ Abdou Karim ak kullu kuy kilifaam mu yàgg fi loolu te wér. Ñu dagaan nag lépp luy jëf luñ te bu ñu tàmbalee ci sëriñ bi ba léegi noo ngi koy dagaan suñu borom jël ko defal ñu ko ak yàgg ak wér ci sëñ Abdou Karim. Ñun loolu la ñuy dagaan, bëgguñu lenn, amuñu lenn, moom rek la ñuy dagaan mu yokk, ndax xamuñu kenn, xamuñu fenn, xamuñu lenn. Depuis bi suñu borom fettee suñuy bët ci kanamu sëriñ ba léegi, fett suñuy xel ci kanamu sëriñ bi, noo amaatuñu beneen bët, amaatuñu beneen xel, moom rek lañ am, moom rek lañ xam. Kon nag noo ngi dagaan suñu borom téyel nu ko moom sëñ Abdou Karim mu yàgg fi te wér. Waaw, ñu topp suñu ginnaaw jëriñ mu sës jëkk ci sëriñ bi, su ma defal ñu ndam ak gudd fan ak jekku barke maam Cheikh Ibra Fall, defal ñu ak àggale daal, fekk ak jariñu ci barke maam Awa fa yaar moom mi nga xam lépp mooma, barke soxna Gayel Gay mii maamam, barke soxna Awa Bousso mii waj muy maamam, barke suñu Fall. Noo ngi tuub tey jégal baax a baax, di naan dongo takk der yi nag, waaw, noonu ñoom ñoo bokk passage, Yàlla nañu àggale ndoo topp ci ginnaaw jëwriñ ji mu àggal sëriñ bi rek, barke Cheikh Abdou Karim. Noo ngi tuub tey jégal ci kàddu yi.
Ah, dégg nañ wax, jërëjëfati, jërëjëf. Taalibe yi, comme niñ koy waxee ba tey rek, ñu ngi ci di waajal jàkkaarloo jeeg Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom sëñ Fallou. Waaye nag ñu taxaw ak suñu jëwriñ Kamal, moom it di kenn ci liggéey bi. Waaw, di wax nag lii nag ñu bëgg a taataan loo xam ni gannaaw jëf moom ku ne war naa sant.
Waaw, kon bu nu Yàlla mayee bañ fekkee jataay bi, ana ban yëg-yëg la ñuy am maam ci liggéey bi ak it ban soññee la ñuy defal mbokk taalibe yëpp rek? Kon ñu ngi koy tuub bu baax, jëriñ.
Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi siyaare bu baax mbokk taalibe yi. Xanaa di ci am mbégte rek, di ci am xol bu sedd guy, ndax di ci santaat sëriñ bi, rawatina suñu jëwriñ ji nga xamante ni moo dox suñu diggante ak sëriñ bi. Waaw, di ko ñaanal borom bi yàggal ko, may ko wér, may ko kattan, defal ko mbooloo mi. Waaw, amuñu ti lu dul mbégte rek, lam nu yaree rek, muy ni ko Sëñ Tuubaa waxee: Tuubaa li abdil muridin saadixin lawumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiati. Bëgg, gëm ak jëf rek. Waaw, bëgg, gëm ak jëf. Ci noonu la ñu tàggatee ci boobaak léegi, ci loolu rek lañ ne. Xanaa di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool. Waaw, moom daal xol bu sedd daal lañ ci am. Moo tax daal kaddu yi daal noonu rek lay mën a fa lañ koy mën a.
Waaw, mbokk taalibe ya nga xam ne ñoom it ñoo ànd jëf ji te ñu teewal leen fii, loolu ñoom ana lan lañ leen di wax ci jataay bi?
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi fii teewal leen, waaye ñoom it ña nga fële.
Waaw.
Waaw, waaye ñëpp ku ne rek xam ne ay représentant lañ, muy daayira yeeg mère bëgg fàllu yeeg soxna yeeg it mbokk taalibe yi nga xam ne kenn ku si ne ñàkkul saw ñàkk wala dara dem na si.
Aha. Waaw. Waaw. Aha.
Waaw, ana ñoom it lan lañ leen di wax ci kàddu yi?
Waaw, ñoom xanaa soññaat leen rek, xam ne ñoom ñi ngi ci yoon bu baax bi, ndax àdduna ku fi nekk ku ne rek di nga am ci loo yëngu, rawatina na yëngu ci Sëñ Tuubaa, rawatina di yëngu ci keppaaru Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu. Waaw, gën a jaajuwaat, gën a xam ne lu fi waay jëf rek yaay borom. Waaw, gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, xam ne ñoom daal ñu ngi ci yoon wi, ñu ngi ci yoon wi. Ak saa jërëjëfati, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, ah bëgg nañ lool, jërëjëf, yokk rek.
Waaw, jërëjëf, yàgg ak wér.
Waaw, mbokk taalibe yi di wax ni ba tey ñu ngi nii di waajal tabaski nga xam ne moo jëm ci sëriñ bi, waaye ñu taxaw ak suñu jóorin yaa salaam, moom it ndokk ci Baay Faal yi nga xam ni ñàkkul ab Baay Faal nit dina dajeeg moom ci taax yi. Maam Cheikh Ibra nag kenn mënu koo xam, waaye ñoom ñii nga xam ne ñooy jottali jëfi gaa yu baax yi, maam di leen dimbali, ndax ku sa Yàlla dimbali ba saw ñaq bokk ci lii war ngaa sant. Kon nañu toog ak kenn si ñooñu nga ni seen ndox yëpp rek lépp seen lépp ci sëriñ bi la jëm. Waaye salaam bu nu Yàlla dimbalee ñu koy waajal, dugg nañ fu ne ba tey jii Yàlla dogal lépp jàppandi ba ñu war a dem rek giseeg sëriñ bi di xaar jërëjëfam. Buñ toogee fii ana ban yëg-yëg la ñuy am gannaaw ba nu siyaaree bu baax a baax a baax.
Auzu billah, bismillah. Ñu ngi siyaarewaat ñëpp rek, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou bu baax, di sant jëwriñ Lamp Fall bu baax, suñu kilifa gi nga xam moo dox suñu diggante ak sëriñ bi. Waaw, di rafetlu kàddu yi Mamadou, comme ni nga ko waxee rek, lii moom dafa nekk loo xam ne sant la rek. Waaw, bis bi bisu sant la, waaye jëf ji moom yàgg na ci yoonu murit, xanaa dañ koy yeesalaat rek. Waaw, dañ koy yeesalaat. Yoonu murit yàgg naa jëf lii. Kon tey buñ ci tombee ñun nga xamante ni bii ci ñun la dal, dañ ciy santaat sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou mi jaarale ci yoonu Cheikh Ibra ban mën a xam lii di ko mën a def, ànd koog mbokk taalibe yëpp ak kilifa gi jëwriñ Lamp Fall. Waaw, di soññaat ñi nga xamante ni bii nii maanaam image bi mën naa dem tamit fu bëri, buñ ko gisee liñ ci xamaat mooy li gaañi di dox lii la rek. Waaw, lépp lu ñuy jooylante rek di jëm si ci ñoom, di ko jël si ci ñoom muy addiyee Cheikh Ahmadou Bamba, fii rek la jëm si ci sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou. Kon buñ gisaatee lii nañ ci gën a rafet njort bu baax, sa xam ne mooy li ma wax rek, lii moom du lu bees ci yoonu murit. Waaw, jëf moom yàgg na fi, fi lañ ko fekk, waaye lii nag ci ñun la tombeel, ñu war koo jëmale ci sëñ Abdou Karim, ànd koog suñu kilifa jëwriñ Lamp Fall. Duñ def lu dul sant rek, di ko ñaanal tamit sëñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke, di ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall, di ñaanal tamit suñu kilifa gi nga xamante ni bii moom la ñu sëriñ bi booleel muy jëwriñ Lamp Fall, ak mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko àndandool jëf ko rek. Suñu borom tamit dolli leen kàttan, dolli leen man-man, ndax boo xoolee jëf ji nga xam ne du jëfu kenn, jëfu mbooloo la, mooy li kilifa gi woote rek, muy booloo mooy doole BMD. Kon jëf ji nii muy confirmer maanaam li nga xam ne moom la kilifa gi woote jëmale ko ci sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou. Waaw, ñu ngi siyaare waat ñëpp, di siyaare sunu mbokk taalibe yi yëpp rek, di leen màggal bu baax, di jéggaluwaat bu baax a baax nag. Waaw, di ko rafetlu bu wér nag.
Waaw, di wax nag ni nga jël ca taax ya, moom it Yàlla defal leen ndimbal. Tey jii ngeen leen di laaj ci Sëriñ Fallu, tey jii ñu koy joxe ci lu dul sikki sàkka. Waaye ñooñu am na jataay bii, ñooñu ana lan lañ leen di wax ñi nga xam ni ñooy dajeeg Baay Faal yi di ci def seenu ñàq, Ndax nag lu waay di def rek am na ku taxawee safaan ga. Waaw, ñi nga xam ne ñoom it waxtu wu ndajeeg Baay Faal rek seenu ñaq dañ koy jël di ko def. Tey jii ngeen leen koy andil ba fii, ñooñu ana ban kàddu ngeen leen ciy wax?
Di leen santaat ñoom bu baax, ñi nga xam ne ñoo féete sow, ñun ñi nga xamante ñooy yor oto yi di takk rajo yi. Amaana nag comme li ma la wax rek, lii du lu bees ci yoonu murit, waaye tamit sikki sàkk ak diinga tamit du lu bees ci yoonu murit, ndax sëñ Tuubaa noonu la sancee yoon wi. Waaw, daa am ñoo xamante bi muy sanc sax fii la leen fekk, waaye nanguluñ koon, waaye mujj gi dem nañ ba lépp leer ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy taseel ci sow bi du ñëpp ñoo anaam ñooy sikki saaka. Maam ñii sikki saaka dañoo umpale rek, waaye ku ci xam rek doo sikki saaka. Waaye ñoom it ñu ngi leen amel njukkal bu baax, ñu doon ay taalibi sëñ Tuubaa yoo xam ne ñoom la ñuy taseel, ñu doon ay jàmbaar, ay gaynde, ay ñoo xam ne ñun mat a ñaanal lan sa ñoom sax ñu ngi ñaanal seen bopp, ndax saa buñ tasee dongo yi ñu ngi jëf lu jëm si ci sëriñ bi. Ñenn ñi seen tànk moo dul jote si fii, moo tax ñuy taseeg yow am wóolu ak yaqiin ba yëkkati seen addiye jox la ko, nga indil leen ko sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou. Kon lii nii confirmé la ci. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu taax bi, waa taax yi wax dëgg yàlla dañ leen di ñaanal bu baax, ay jàmbaar lan, ay gaynde lan. Barke sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou, da ngay taseeg jëmm mi yëkkati addiye ju bëri jox la ko, barke maam Seera Fall saafonteeg yow. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, xam ne li gaa yi di dox maanaam ci jëmale ko ci ñoom lii la rek, fii la jëm si, mu ngi nii. Rajo yooyu ñuy takk di taseeg ñoom di leen laaj ay addiya di leen ko dajaleel moo nekk nii rek. Waaw, ñun nag moom li maam Seera Fall wax rek, nee na bala ñoo fay moom kiy laaj dinañ fay kiy joxe ba pare, waaye ñun nag xidma bi lañ ci am, muy coono gi dem jëli ji ko biñ koy jëli. Waaye ñoom ñooñu noonu nga xam ne ku nekk ku ci tàbbaloon sa ñaq muy dërëm baa ñaar dërëm, sa xel war naa dal. Waaw, sa xel war naa dal, ndax maam Seera Fall lamp de bi ñuy defar raay bi ñëw da ba njaareem, daal di fekk gaa ñi di liggéey, mu xool daan ne ah doom ñee de seen pënd bi fa muy fanaani sori na lool, moom nag xam na fa muy fanaani, waaye fanaani googu fa muy fanaani jëf ji fa lay fanaani. Kon képp ku ci def sa xéewal rek yow daal santaatal, képp ko amoon yéene tamit def ci, ñu ngi lay ñaanal bu déwénee tamit boo rombee dongo yi wala nga mën a egsi ba Ndindi tamit sëñ Tuubaa jàppandal la nga def ko ak foo ko mën a defee rek, ndax lu baax moom foo ko jëfee yàlla fay la. Waaw, rafetlu nañ seeni taxawaay bu baax, di ñaanal ñëpp rek.
Kon nag di wax ni mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom la Baay Faal di dajal, ñoom it nañ xam ni maam jëf ji lii kase la, ndax nag fii jamono toll ak mbaax raw la tudd. Waaw, te alal joo gis dina la laaj foo ko jële ak ci loo ko dugal, waaye yaar naa lii ku ci sa alal dugg kat war ngaa sant yàlla. Waaye yéen it sant ngeen leen, waaye ku si ne amel na leenu cant, ndax it la ngeen jël moom raw na, ndax moom dugg na ci lu baax, ndax it mënoon naa dem ci leneen. Waaw, kon nag moom it ñoom it xam naa ni ku seetaan lii dina leen sant bu baax a baax, waaye di ñaan ngërëm li ngeen di sàkku rek saa borom defal leen ci lu kawe kawe ay njort. Waaw, ñu yàgg koo teewee. Waaw, sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax. Ah Seyna, ah waaw.
Ñoo ngi bëggee rek Baye Modou. Yaa salaam, wax na lépp, kontaan rek.
Ok, jaajëf Fall, jërëjëf jërëjëf. Allah bi bakkoon
Te mu ñu koy nangul mboolem ku si jëf rek, yàlla na la sëñ Fallu fayal boppam. Sëñ Fallu mi am fay daal, yàlla na ñu fay ñun ñëpp ak mboolem ki si jëf ak ki ci amoon yéene jëf ak ñëpp rek ci doole borom Tuubaa bar sëñ Fallu. Jërëjëf, yow it yàlla na sëñ Fallu mottali.
Jërëjëf. Ah waaw, ñu ngi ci wàccaayu tabaski bi, war a dem gisee ak Cheikh Abdoul Karim sëñ Fallou. Di wax na ñu taxaw ak kenn ci suñu jóorin naar, bokk ci Baye Fall yi nga xam ni ñàkkul nit a ngi dajeek ñoom ci taax ya te du xam lu ñuy dox, ñàkkul ñu ngi laaj nit yi te du xam ci luñ koy def, waaye tey lii kat maam confirmation la. Kon sëñ naar buñ ñëwee ba taxaw nii dajale xar yi war a dem jàkkaarloo ci Cheikh Abdou Karim, ana ban tolluwaay la ndongo yi di am? Gannaaw bu leen siyaare bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di nuyu képp ku fi teew ak ku fi teewut, di wax ne ñun moom ay dongo lañ rek, te ay dongo yi képp la ñuy doon, waaye nag di gëm kenn rek muy Sëñ Abdou Karim Mbàkke moom sëñ Fallou, leer ci sëñ Fallou ak soxna maam Awa Faye. Di wax ne ci moom nañ ñaan suñu borom ñu sax ci sëriñ bi, seey ci sëriñ bi, ndax lu dul ndigal amul njëriñ, ndigal rek am solo. Ndax démb dañoo takkoon rajo yii di majaal ba kër Mbay Fall, jëwriñ Lam Fall ci la ñu woo nañu fu ngeen mën di nekk, ndigal li mooy na ngeen fanaan si Touba. Daanaka ñun laxasaay ku nekk li nga soloon, benn laxasaay bi nga soloon noonu lañ continuer ba ñëw Touba nii. Di ñaan nag Baay Faal yi moom seen tolluwaay lan ci sëriñ bi rek, ñuy ñaan sëriñ bi yàgg fi lool te wér, jëwriñ Lam Fall yàgg fi, yàgg ñoo jiite, ndax li nga xamante ni mooy li gën pour ñu koy mën a def bay am ngërëmal sëriñ bi mu ngi ñu koy wax. Kon yàlla nañu xam li ñu sëriñ bi bëggal bañ dox ci ba dajeeg ngërëmal Sëriñ Abdou Karim Mbàkke. Maa ngi saare Baay Faal yëpp, di saare ñëpp, di saare kullum, di leen saare yéen ñii, di wax ne xanaa wax ji kay dafa mënta sori rek, waaye ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Rafet na, waaye di wax nag maam mbokk taalibe yi ñuy dajeel maam ci mbedd mi, ñàkkul nag tawxiid ak gëm-gëm am nañu ko yàlla defal, waaye it Sikki sàkkee ñàkkul am na fi, waaye ku gis lii xam ni lii moom confirmation la. Kon nag tey jii ñooñu ngeen di dajeel ñuy jël seenu ñaq di leen ko jox ngir Serigne Touba, waaw ngeen leen koy dellool ci liggéey bi, ana ñooñu ban kàddu ngeen leen di wax?
Ñooñu tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax am na ci ñoo xam ne buñ la gisee rek dinañ xam ne kii dafa jóg ngir ndigal, waaye am na ci ñoo xam ne buñ la gisee ñiy jóg pour ndigal sax di nga gis keneen taxaw ci seen wet di leen xamal ne kii kat du ki ngeen di wër, du waaja. Fekk na waaja ñoom mënuñ koo xam. Li Sëñ Abdou Karim Mbàkke doon wax, booy def ku la romb nga ne kii du waaja, waaja dina la romb te doo ko yëg. Waaw, léeg-léeg nga jub nit sax mu sànni la loxo wala mu jànni la. Li waral lool lépp mooy ñoom soxoruñ, xëj na daa xamuñu ci ñun lan la ñuy dox, waaye yow mi ngay xam ci li ngay dox, yaay xool li ngay dox bu baax a baax a baax. Waaw, lépp nag ñëpp nag mënuñoo yem, tolluwaay mënuñoo doon benn. Léeg-léeg ma wax nit ne saaku ceeb de rëy na ci koo xamante ni yéenewul lislaam dara, waaye pepp bu ndaw la ci koo xam ne léppam lislaam la, rawatina sëñ Fallu borom dindi. Léeg-léeg nga dajeeg jaam di ko màjjaal di wax ak moom ci kaw tolluwaay boobu. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni dañuy am tolluwaay ne la man kat su ma yoroon lii ci sëñ Fallu dinaa ko def, waaye ni muy wax ji rek ngay xamee ne kii su yoroon lii nga koy laaj ci sëñ Fallu dina ko def. Waaye am na ñoo xam ne dañuy jaawale yéene, toog naan yéene naa rek te duñ làmb seen poos, te la ñuy yéene day fekk ñu yor ko, waaye dañ naan la am naa yéene. Yéene moo ëpp doole, déedéet, yéene tabaxut jumaay Tuubaa, dañ ciy boole jóg def ci li ñu mën. Loolu la yu mel nii bu ñëwatee ay occasion la, ay dañ ci nañ ci profité bu baax, ndax buñ jógee di laaj ci dara, muy màggal, muy tabaski, muy lu mu mën a doon, murit bu ci nekk war ngaa mën a jaayante sa digganteeg Serigne Touba. Fii maam Seera Fall jëf la rawee ñëpp, jëf ji moo am solo. Nañuy jëf ñi ñuy dajeel ci kaw tali beeg fépp tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne ñun Sëñ Abdou Karim Mbàkke rek a ñu ñor, te it saa buñ jógee rek ñëw ci yéen na ngeen xam ne dañoo jóg ci ndigal, te ki ñuy jóg ndigalam muy Sëñ Abdou Karim Mbàkke mot na sëkk li mu doon. Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
Waaw, leeral leen am na solo bu baax. Waaw, kon daal gars yi ku gisati bokk taalibe yéet maam ci lii rek la ñuy dox. Waaw, kon yàlla nañ ko yàgg dox te daje ceeg ngërëm. Jërëjëfati, jërëjëf, yàgg ak wér, jërëjëf waal, jërëjëf.
Waaw jël, waaw kii ko après mu dugal ko ci groupe bi, waaw.
Waa salaamaaleykum mbokk taalibe yi, comme niñ ko waxe woon rek, da wax ne ñu ngi nii di waaj a yóbbu tabaski ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu sëñ Fallou, waa kuréel BMD. Waaye di wax na ñu taxaw ak suñuy jëwrin waa BMD Sine Saloum, ñu taxaw ak jëwrin Lamine, jëwrin Cheikh Aïssa, ñoom it kenn ku si ne teewal ay daayira, nga xam ne muy fédération BMD Sine Saloum, di fédération bu am taxawaay ci liggéeyu BMD bi, nga xam ne la féete foofu yëpp daanaka ñoom ñi ñoo leen teewal, maa andi seen i addiya ñëw représenté leen. Kon jëwrin Lamine ñoo leen di siyaare bu baax te di leen màggal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Serigne Touba sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmu Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Abdul Karim Mbàkke bu sëñ Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee kullu Baay Fall ak kullu Yaay Fall. Ñu ngi sant yàlla bu baax nag bim ñu dimbalee ba ñu tawfeexal ñu ba ñu teewe lu mel nii, ndax lii day tawfeex boo xamante ne képp kuy taalibe rek lii tawfeex la ci yow. Tabaski nag doon loo xamante ne dafa war bépp jullit. Buñ demee nag ba suñu kilifa jëwriñ Lamp Fall, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, dimbale ñu ba boole ñoo tawfeex yi pour ñu dajeeg ngërëmal sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii yëpp sëñ bi lum ñu bëggal mooy ngërëm, ndax lii ku koy def rek boo ci yàggee rek di nga ci am ngërëm. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ci doon def, da nga ci gën a góorgóorluwaat, gën a pasteefuwaat, loo ci mën rek sa kem kattan rek def ko ci. Ñu ngi sant nag waa BMD Sine Saloum yëpp, ku mel ni jëwriñ Matar Diaw mooy kilifa ji, waaye Cheikh Issa moo jóge Guinguinéo teewal ko, ku mel ni jëwriñ El Hadj Diouf moo nekk Ñaaxar, nekkaale en même temps waa hydrocarbure, ak ñoom Déthié Sarr waa Njagañaaw yi, ñoom jëwriñ yi su Sanjara, ñooñu yëpp sant nañ bu baax a baax.
Dañ leen ci dog rek di wax ni daa mel ne yéen a ngi tudd ay daayira, kon daa mel ne BMD Sine Saloum maam fédération la bu boot ay daayira, te yaar naa daayira bu ci nekk du ñàkk am na njiit, muy ci góor yàlla yi ak ci soxna yi ak mère bëgg fàllu yi. Kon nag buñ bëggoon a xam maanaam fédération BMD Sine Saloum Ana yan daayira la boot ak it daayira yooyu seen jëwrin yaak góor yàlla yaak soxna ya. Bu ko defee ñu xam ne BMD moom fédération la boo am ay fédération bu bëree bëri. Kon BMD Sine Saloum ana nan la composé woo ci wàllu daayira yeeg ña ko jiite?
Waaw, jërëjëf jëwriñ Mamadou Thiam Kuli. Waaw, BMD Sine Saloum nag mu ngi doon fédération boo xamante ne mu ngi jógee ci ndigalu jëwriñ Lamp Fall, waa Guinguinéo ak waa Fatick ak waa Ñaaxar ak waa Njagañaaw yi. Ku mel ni Déthié Sarr moo nekk Njagañaaw, ku mel ni jëwriñ Matar Diaw moo nekk Guinguinéo, ànd koog ñoom kii Cheikh Issa ak mbokku taalibe yi fa ne. Man mi maa nekk Fatick, jëwriñ Lamine ànd koog ñoom jëwriñ Ibrahima ak soxna yu baax yi nga xamante ne ñoom ñëpp ay borom pas-pas lañ, nga xamante ne ñu ngi leen di bàyyi fële Fatick ak waa Sandiara yi, jëwriñ yi su ne foofu. Kon loolu daal moo tënk BMD Sine Saloum. Ñu ngi ñaan nag suñu borom defal ñu tawfeex ci barke xéwal yi nga xamante ne moom la ñuy jébal sëriñ bi, liggéey bi gën a yaatu biir Sine Saloum ci barke borom Touba, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke bu sëñ Fall.
Jërëjëf sëñ Lamine. Kon Cheikh Issa, daanaka jëwriñ Lamine xamal nanu daayira yi nga xam ni moo seq fédération bi nga xam ni mooy BMD Sine Saloum. Waaye gannaaw ba mu xamee daayira yi ak jëwriñ yi, maam di wax ni booloo gi leen jëwriñ boole, ana waa Sine Saloum gi yëpp ana nan lañ koy dundee gannaaw ba ku ne doonee daayira ñu boole waa daayira yëpp, waa BMD Sine Saloum ana nan lañ koy dundee gannaaw ba leen siyaaree bu baax, di wax it mën ngeen a présenté waale.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñoo ngi ziare ñëpp, di jégalu bu baax, di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér. Di ci ziar bu baax sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Abdoul Karim Mbacké Ibnu Maam Fallou. Noonu la ñuy ziare bu baax jëriñ Maam Lamp Fall, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér. Di ziar mbooleem ku fi teew rek ci bis bi, di ziar Modou Bousso ak Mamadou Thiam Koli ak Lamine mi ak mbokku taalibe yëpp daal. Ñu ngi leen di ziar baax, di jégalu baax, di wax ni wax dëgg yàlla macha allah am nañ mbégte bu baax ci bis bi nga xam ni moom lañ fi teew tey ngir fas yéene jébbal gàtt yi nga xam ne moo jëm ci sëñ bi. Di ci sant yàlla bu baax nag, di ci sant sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou mi nga xam ni moo ñu ko dimbalee, di ci sant tamit jëwriñ Maam Lamp Fall mi nga xam ne moo ñu ko dimbalee, ndax bis bi nekkul bis boo xam ni bis bu yomb la. Kon képp koo xamante ni yàlla dimbale na nga bokk ci rek, da ngaa am ndimbalu yàlla sunu borom. Ginnaaw ba ñu sëñ bi dimbalee nag ba boole ñu ci, kon tawfeex la. Waaw, barki sëñ Fallou. Di wax ni nag daanaka li jotoon na wax lépp, daanaka Lamine mi wax na ko. Waaw, comme loolu nga laaj rek, BMD Sine Saloum dafa nekk comme ni ko Lamine Fatick waxee rek, ndigal loo xam ne dafa bawoo ci jëwriñ Maam Lamp Fall, mu boole ñu Sine Saloum, Fatick, Guinguinéo, Ñaaxaar, El Hadj Diouf. Wax dëgg yàlla ñu ànd nag doon benn say, booloo mooy doole gi jëwriñ Lamp Fall woote, dañoo ànd doon benn say, di xàccandoo di dóorandoo. Wax dëgg yàlla lépp loo xamante ni maanaam kenn ku nekk laaj na ko, lu liggéey bi laaj lu ne rek, kenn ku nekk rek yaa ngi ciy dox, muy Ñaaxaar, Njaga Ñaaw, Fatick, Guinguinéo yëpp rek, kenn ku nekk rek wax dëgg yàlla li nga xam ne moom la ñuy jëriñ Lamp digal muy booloo mooy doole gi, saa su ne ñu ngi ciy dox, di ci xëy di ci gont. Wax dëgg yàlla loolu nag ñu ngi koy sante jëriñ Maam Lamp Fall, ndax sax li ñuy faral di wax saa su ne rek, moom de lépp ay xalaatam, lépp bépp mébét boo xamante ni maanaam digal nañu ko, buñ ci jaaree dañuy gis njariñ li. Ba mu ñu digalee ñu tijji Sine Saalum, Fatick, Guinguinéo, ba mu ñu ko digalee bañ ko defee tamit wax dëgg yàlla dañoo gis njariñ li. Boobaak léegi dañuy gis ak yokkute rek la ñuy gis ci liggéey bi. Barki sëñ Fallou, jëriñ Lamp daal amuñu fayam wax dëgg yàlla. Lim ñun xamuñu ko woon, yàgg nañoo nekk ci biir kër Serigne Touba waaye mosuñoo xam lu mel nii, xeeti liggéey yi mosuñu koo xam, waaye bi ñu nekkee ci biir kër Serigne Abdou Karim ànd ak moom la ñu commencé di xam xeeti liggéey yi ci biir kër Serigne Touba. Kon moom dañ ko koy sante bu baax a baax a baax, barki Serigne Fallou, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, comme Lamine nag moom wax na kàddu yëpp, moom dañuy jégalu rek. Waaw, moom daanaka li ma doon wax yëpp wax na ko, barki Sëñ Fallou.
Waaw, di wax nag sunu jëwriñ El Hadj Diouf moom it ni ñëwee na fi ci ñaari taxawaay, gannaaw ba mu ñëwee teewaaleel waa BMD Sine Saloum, waaye teew na it ngir waa BMD hydrocarbure nga xam ni mooy daayira bi nga xam ni ñoom newul ci barab lañ tënku, waaye dañoo bokk fu ñuy waare, mooy ñoo yor camion citerne yi, waaye taxawal fa daayira moom mi mu teewal leen. Kon dañ lay bàyyi nga nuyonteeg mbokk taalibe yi.
Wax nag yëg-yëg bii ngeen am gannaaw ban doon waajal ñun ñëpp daan soññee ba tey ji Yàlla dogal jëf yëpp daje ñu war a jàkkaarloog Cheikh Abdou Karim Sëñ Fallou, ana ban yëg-yëg lañ si am gannaaw ban leen siyaare bu baax a baax.
Asalaamaaleykum waa BMD fédération Makarimal Akhlaq, maa ngi siyaar ñëpp di jiital ci siyaar bi suñu sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar jawriñ Maam Lamp Fall rek, waaye noonu la ñuy siyaar jawriñ Abdou Aziz Niang, di siyaar jawriñ Modou Bousso coordinateur, noonu la ñuy siyaare jawriñ Modou Thiam, di siyaar jawriñu groupe BMD Sine Saloum muy jawriñ Mata Diaw, ñu ngi koy siyaar bu baax. Waaye noonu la ñuy siyaare itam jawriñ Abdourahmane Sonko waa hydrocarbure, di ko siyaar bu baax. Di naan li motoon wax yëpp nag te samay jawriñ ñi ma nekkal leeral nañ ko. Waaw, dama ciy barkelu rek. Waaw, te naan yëg-yëg bu ñu am ci liggéey ji nii jéggi na dayoo, parce que bu ñuy ñëw xamuñu dara, mënuñu dara, mais itam gars yi jawriñ ñu nekk suñu kanam nëbbuñu dara, lépp la ñuy woon li nga xamante ne buñ jàppee rek nekk ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ñu woo, ci la ñu woo, ñu ngi ñuy tàggat di ñu woon di ñu teg ci yoon. Kon itam buñ ñëwee taxaw seen wet rek dañ leen mën a siyaare, ñaanal leen ñu yàgg suñu kanam bo mébét bu ñu am pour liggéeyal sëñ bi daal ñu motal ko to ànd kook ñun. Waaw, salaamaaleykum.
Ah, bisimilah bisimilah.
Ñëpp nag di leen ñaanal Yàlla nañu sëñ Tuubaa di gën a dooleel. Waaw, affaire yi ngi nii nag. Waaw, maam ñun ay Orange Money lañ rek. Lépp sëñ Tuubaa la, lépp moom la, barki sëñ Abdul Karim.
Waaw, dañuy wax comme ni Baye Fall day lu jafee xam te ñàkkul yéen a ngi génn di taxaw ci kaw tali bi di dajeeg jaam ñi, ñii di gëm, ñii di sikki sàkka, te dañ ne kuy gëm nay gëm, kuy weddi nay weddi, waaye kuy gëm di gis dëgg warul di xaddi. Kon daa mel ne bisu tey bii kat maam ñi nga xam ne ñoom la ñuy dajal, maam ana ban message lañ leen di laaya biire di wax nag ngir xamal leen doxinu Baye Fall yi, ndax nag kenn bonul, kenn sikki sàkkul, waaye danoo xamut. Waaw, di leen waxal ñu ngeen di dajal ci kaw tali bi tey ñoo dajale jëf yu tedd yi ni ko Mohamed waxee, xam ne duñ ci dara, lépp sëriñ bi la, waaye nag fu si nekk rek am na fu ñu ko jaarale. Kon mbokk taalibe yii ni dajal ana ban lan lañ leen di wax ñoom it ci doxinu Baye Fall yi loolu ni laa biire la.
Waaw, balaa ñoo fay ñuy kuy jëf moom, balaa ñoo fay maam, balaa ñoo fay kuy wax, kuy jëf la ñuy njëkk a fay. Ñoom ñoo jëf-jëf bi, ñoom ñun dañoo jottali rek. Waaye ñun maam lii am na noo xam ne buñ ko doxee woon du ñëw, ndax buñ ko bàyyi woon ak ñoom du ñëw. Li waral ñuy wax ak ñoom di leen laaj di leen sonal lépp lii la woon. Tey maam bu lu baax moom boo ko defee lu baax rek ngay am. Barki sëñ Fallou Mbacke lii seen waaw yokkute la daal. War na sëñ Bamba, ñi xamul moom ñoom xamuñu, waaye ñun nañ si ne rek. Barki sëñ Bamba xam ne lépp ay baax. Barki sëñ Fallou.
Waaw, ma ni Mohamed daa baax rek, waaye ni mu ko waxee mu ni Orange Money lañ, waaye dañ ni fii jamono toll baax raw la tudd. Yàlla xam na ni ku ngeen dajeel rek da ngeen koo rawaleel, ndax masalul lazina yunfiquuna awwaalum fi sabilillah kamasali habbat ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulat mi'ata habbat wallahu yudaa'ifu liman yasa wallahu waasi'un alim. Yàlla dani jël sa alal di ko def ci sama yoon, xam nga nu mel, ma misaal leen ko ci dugub, benn rek ngay def mu sax, maam def góob yu bari, góob bu ne mën naa def 100. Kon yokkute yooyu ngeen di fàggul jaam ñi, jaam ñeet xam naa ne ku gis lii dina sant Baye Fall yi, waaye li leen di ñaanal mooy ñun ñëpp li ñuy sàkku ci sëriñ bi, li ñuy diir Yàlla nañ ko jam. Kon nag ana ban yëg-yëg la ñuy am di gannaaw ba ñuy dem di déglu ji jërëjëfam joo xam ni bu leen dalee dina dal képp ku ngeen mas a dajeel.
War na sëñ Fallou, loolu nag lañ ci doon jublu ñun. Ñoom ñu am si ndam, sëñ Tuubaa defal leen ay xéewal. Bu déwénee lañ ñu joxoon ñu joxaat ñu la ko ëpp, ñu joxaat ko sëñ bi rek. Waaw, ndax sëñ Tuubaa daal ñun daal waaw ay armu sëñ Tuubaa lañ, ñun ay outil lañ rek comme ay tanaaj ak affaire yooyu noonu. Waaw, war na sëñ Bamba. Waaw, lii daal bu ñi mu mel nii bu déwénee Yàlla na gën a yokk, Yàlla na ñu ko sëñ Tuubaa fulal, ndax ñun lii moo ñuy dimbali képp. War na sëñ Fallou. Ñun nag dañoo ñaan Yàlla doon ay Baay Faal ba dee ci. Ñun moom loolu lañ gëm, ay Baay Faal lañ. Lu keneen wax ak ñun lu sëriñ bi wax rek sa lañ nekk. Sëñ bi daal ñun ñooy ay doomu xolam. Bu ëllëgee yowmal xiyaam sëñ bi la mu wax loolu la Yàlla di def. Ñun suñu yoon newul suñu digganteeg Yàlla.
Ñun lijjanti wuñu Yàlla, ñun sëriñ bi lañ lijjanti. Sëñ Abdul Karim moo dox suñu diggante ak Yàlla. Wasalaam.
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf. Waaw, di wax ni gannaaw ba nu jotaay ak waa BMD Sine Saloum it, di wax ni BMD ëmb na ay yeneen i fédération, nga xam ni boo xoolee jëwriñ ca xarañam daa mel ne découpage bu njëkk ba la andi, ndax réew mi bu njëkk Saloum ngay dégg, Kajoor, Bawal, Waalo, waaye tey jii dem ba looloo yokk rek ba région yi dolli ko si. Waaye gannaaw BMD Sine Saloum ñi ngi toog ak waa BMD Kajoor, nga xam ni ëmb na ay daayira yu baree baree bari. Kii nu taxawal nag di suñu jëwriñ Maam Cheikh, nga xam ne ñun ñoo ñëpp rek ci Kajoor la ñuy bokk. Di wax jëwriñ Maam Cheikh, gannaaw ban la ziyaaree di la màggal, maam jëf ji yàgg nañ koo teewee te yàgg ngeen koo fekkee te gis ngeen ya fi daan am, gis ngeen bu tey bii ngeen teewal fi mboolem waa Kajoor gi yëpp. Kon Maam Cheikh, ana ban yëg-yëg lay am gannaaw ba mu siyaaree bokk taalibe yëpp?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, ñu ngi siyaare waat kul rek, di jiital siyaare bi Sëñ Muntaxa mi Sëñ Tuubaa, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di noonu lañ koy ñaanalee sunu sëriñ, sunu yaakaar teeg ëllëg, Sëñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëñ Fallu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sunu jëriñ Maam Lam Fall, moom mi xàll yoon wi ba tey wan ñun lan la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Jëf ji moom, comme ni may waxee rek saa su nekk, mooy ñun ki ñuy àndal kooku moo jaral liggéeyal, ndax li waral loolu mooy jëmm ji nga xam ne tey moo ne sunu kanam muy jëriñ Lam Fall, daa mat sëkk li mu doon. Maanaam maam xalal ñu yoon ci yoonu murit, mooy taxawaay bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moom la taxawoon ci yoonu Sëñ Tuubaa gi, mooy jëf te loo jëf xeeb ko. Maanaam moom moo waral lii nii tey, moo tax moom saa su nekk moom xamul deltu ginnaaw mukk, moom ca kanam rek la am. Moom at mu ne boo xoolee daaw liñ joxe woon ci xar, ren lu ko ëpp lay indi. Waaw, moom foofu lay doxee digganteem ak sëriñ bi, ndax moom saa su ne comme li may wax rek mooy moom bii kër Sëñ Abdou Karim Mbacke moom Sëñ Fallu concurrence indiwu ko fi, moom jàngale moo ko tax a jóg ak di dëggal waxi sëriñ bi. Tey moom moo waral lii lépp. Waaw, kon booloo bi nga xam ne tey moom la woote muy booloo mooy doole. Tey jëf ji li muy rëy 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 nii, munoo cee xàmmee jëf ju néew ak jëf ju bëri. Moom moo tax nag mu indi booloo mooy doole, moo waral lii nii. Kon ñun dañuy santaat, ndax ñun mënoon nañoo dund ba faatu lii duñ ko am, ndax ñun xamuñu kuy Sëñ Fallu de, mosuñoo gis Sëñ Fallu, waaye fi ñu dool ni daa mel dañoo nekk ak Sëñ Fallu, ndax Sëñ Abdou Karim Mbacke moom Sëñ Fallu mooy Sëñ Fallu. Kon ñi ngi siyaare waat kullu rek koo xam ne yaa ngi fi di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi, doon ci biir BMD booloo mooy doole, te xam ne lii gën a laxasaay waar la rek, maanaam te jëfaguñu dara, daanaka dañuy doog a door rek, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, di wax Maam Cheikh daanaka mooy jëwriñu BMD Kajoor, waaye BMD Kajoor nag ku ko dégg xam ni daa boot daayira yu bari, tey jii nga teewal leen. Kon it di wax ni BMD Kajoor ana yan daayira ñoo ko seq, waaye ana ñan ñooy jëwriñu daayira ya, maam ci góor yàlla yi ak soxna yi. Gannaaw ngeen leeral ñu lool it, ak it ana gan kàddu la Maam Cheikh di am, ndax ñàkkul ku jiite soññee nga, te ku gis li xam ni gaa yi dégg nañ soññee yi. Kon nag koy soññ ba mu def du ñàkk ak cant dana ci war, donte ñun ñëpp cant gu mag gi la ñuy xaar nag, muy gay bawoo ci sëriñ bi. Waaw, ba Maam Cheikh, BMD Kajoor ana yan daayira ñoo ko seq ci jëwriñ yaag ci góor yàlla yi ak soxna yi?
Waaw, BMD Kajoor moom comme li may wax saa su nekk rek mooy booloo mooy doole gi nga xam ne tey moom laa waxoon ne sëriñ bi Sëñ Abdou Karim jëriñ Lam Fall moom la indi sunu kanam. Bi si jiital ñu ngi siyaare Baye Ndaw bu Mboro, doon jëriñu Mboro, ñu ngi koy siyaare waat bu baax a baax. Di siyaare Madiagne jëriñu Ngaay, di siyaare Baye Mour Sarr bu Taïba Mbay, di ko siyaare waat bu baax, di siyaare Mamadou Thiam Kébémer moom mi taxoon fii léegi. Di wax ni comme ni may wax rek, di siyaare sunu yaay Ndey Jóob bu Pekes, mooy jëriñu soxna yëpp, ñu ngi koy siyaare waat bu baax. Soxna Ndaak moom lañ toftal ci ginnaawam, ñu ngi koy siyaare waat bu baax a baax. Di wax ni Kajoor gi comme ni may wax saa su nekk rek, ni nga xam ne tey kilifa gi moom la ko xaale, moom la ko tege woon, muy booloo gi nga xam ne tey mooy doole, ndax sëriñ bi, ndax kilifa gi li may wax saa su nekk rek mooy lépp lépp rek bi mu ginnaaw bi mu xaalee liggéey bi muy BMD, maanaam jaa jël ay Baay Faal, Baay Faal bu ci ne am dëkk bu mu la yóbbu. Mu tàmbale woon Kébémer, Kébémer di dox jógee liggéey bi tàmbalee Ndakaaru ñëw ba Kébémer, Kébémer ñëw fi la jëwriñ Rijaal nekkoon ak mboolem ndongo yoo xam ne ki ñi nekkoon fii yëpp ci la ñëw Ngaay ñëw, Pekes ñëw, Sagata ba ci Kees, fépp rek, ba Mboroog lépp rek. Waaye loolu nag comme li may wax rek, li koy waral mooy yaatal gi nga xam ne tey sëriñ bi moom lañu wax nañu yaatal liggéey bi. Kon looloo tax kilifa gi indi loolu noonu muy Kajoor Kajoor ca kanam. Waaw, kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp, di soññaat ñëpp nag ci ñu gën a laxasaayu waat, surtout ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féete Kajoor, gën a laxasaayu waat, xam ni kilifa gi lam ñu waroon a wax yëpp wax nañu ko, lépp lu luy lu baax wax nañu ko. Ñun suñu jëmm yi rek ñun ñoo des, te ñun nag ñoo war a dégg gi ñu war a dégg moom, ñu xamal ni moom yoon wi mu tracé ku fa jaar àgg, waaye kuy jàdd tamit du wut waneen yoon wu gën a gaaw. Barki sëñ Fall doo mos a àgg, ndax moom sëriñ bi moo wax ñu wax ak moom, moom mu wax ak sëriñ bi. Kon ñun moom rek la ñuy waxal, moom rek mooy wax ak sëriñ bi. Ay Fall, mbir mi jotoo yàqu lu Cheikh Ibrahima waxoon, góor jàpp ci góor, góor jàppaat ci góor, góor jàpp ci yàlla. Kon ñun nañ jàpp ci jëwriñ Lamp Fall rek, jëwriñ Lamp Fall jàpp ci sëriñ bi, sëriñ bi jàpp ci sëñ Fall.
Waaw, jërëjëf maam Cheikh, comme ni nga ko waxee ci daayira yi, waaw, ñooñu it ñu siy profité ñu nit di siyaare suñu jëwriñ yéen ko seqal yëpp, ku si mel ne jëwriñ maam Cheikh ak ñamu àndal Thiès, waaw, soxna Daba Galas ma fa nekk ak mboolem soxna yëpp ñu ngi leen di siyaare. Ay jëwriñ Madiagne bu Ngaay ñu ngi koy siyaare bu baax, soxna Ndaak, te it di leen màggal bu baax, di siyaare Baye Ndaw bu Mboro, soxna Rama Thiam, tey siyaare waat bu baax it jëwriñ Modou Sarr, soxna Ndey Karim, waaye di siyaare bu baax rek sunu wayjuru Kajoor bëgg fàllu, soxna Ndey Diop, moom it ak ñi mu àndal ñëpp rek. Waaw, di wax ni ko maam Cheikh waxee rek, càllala gu gàtt la suñ digg ak sëñ Fàllu, ndax bokk noog moom soxna Awa Bousso, bokkuñ ci maam maaram, waaye sëriñ bi bu nu mayee ci ak mbaaxam may nu càllala gu gàtte noonu, da ngeen di wax ak moom, muy wax ak man, may wax ak sëñ Fàllu. Ah, loolu gàtt na te wér na te it wóor na te it mooy li war. Kon nag maam Cheikh, waa Kajoor ñoom ana ba leen jëriñ boole, ana yan taxawaay moo la ñuy def seen biir, yoo xam ne nag tey jii moo xam ci social la ak lu mu mënta doon ci liggéey bi ak wàccaay bu amit, ana nan la ci Kajoor di taxawee, maanaam ci ay soññee ak it moyens yi ñuy jëfandikoo, ak it ana ban soññee ngeen ni ciy defal.
Waaw, taxawaay bi nga xam ne tey Kajoor moom la am ci taxawaay mooy comme li ma waxoon gars yi rek, nee naa leen ñun maanaam ci biir BMD concurrence indi wuñ fi, mooy jàngale moo ñu tax a jóg ci li nga xam ne mooy lu baax boo ko jëfee ñëpp roy, waaye lu bon boo ko jëfee doo gis kenn. Ndax tey kilifa gi lii mu tàmbalee ci biir kër sëriñ bi tey ñu bëri ñu ngi ciy roy. Waaw, waaye ñun tamit ñun waa Kajoor ñi nga xam ne tey ñoo ne biir Kajoor di liggéey ci biir BMD, mooy saa su ne comme li may wax gars yi rek, mooy saa su nekk jàngale gi ñu war a tax a jóg ci biir BMD mooy di jëf loo xam ne nit mosu koo jëf, baa ñuy wane loo xam ne nit mosu koo wane ci lu baax, ci loo xam ne tey maam suñu diggante ak sëriñ bi la, suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek moom moo fi nekk. Mooy waral tey maanaam taxawaay bi ci biir liggéey bi, comme ni ma la waxee gars yi rek, mooy Kajoor ca kanam gi nga xam tey kilifa gi moom la indi, mooy ci la ñu tàmbale woon ci projet yi indi woon fii ci ay chaise, tàmbale waat ko ci xeetu liggéey boo xam ne tey ñu ngi ko doon jëmale màggal gu ci jot, ñu am matériel BMD yi nga xam ne tey ci la ñu taxawoon doon ci liggéey lu bëree bëri, ba am nañ fu ñu tàmbale woon ba am fu ñu yem, ba ci social bi nga xam ne tey moom la ñu tàmbalee, Mamadou Thiam jiite ko, nga xam ne diir boobu ak léegi ñi ngi ci di ci liggéey lu ju bëree bëri. Waaye li am solo rek mooy loo gis lu tàmm, loo gis lu ne rek saa su nekk rek ak tàmbale maa la, te ñi ngi ciy am ak yaakaar, am ci ak yaqin gu wér goo xam ni ñiñ ko seexal muy ay jàmbaar, doon ay gor ñoo xam ne du ñu bàyyi. Maanaam ñi nga xam ne tey ñoom lañ seexal liggéey bi doon ay jàmbaar, doon ay gor ñoo xam ne du ñu bàyyi, du ñu deltu ginnaaw. Kon ak moo tax ñu am yaqin ni xam ni lépp luñ ci tàmbalee ci biir Kajoor gi ñoo am Sëñ Tuubaa mën nañu koo falal mu kawe suñu njort lool.
Waaw, jërëjëf Talla mi nu àndal, ndax it ñàkkul ni Kajoor it yaatu na lool. Waaw, waaye gannaaw ba nu waxee mooy daayira yi féete Ngaay, Pekkees, Mboro, waaye daanaka muy Kébémer, loolu it ma si profité du ñàkk sax jëru maam Cheikh dinañu ko may. Waaw, ñu ziyaare bu baax suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fa nekkal, muy daayira bi nga xam ne mooy BMD Kébémer, suñu jëriñ Baye Góor jiite ko. Ñun ñi ñu nekk si ay ndongo yun ñuy sàmmloo rek, waaye di ziar ñun ko àndal ñëpp ci góor yàlla yi, soxna yi, mer bëgg fàllu yi. Ñooñu nag bu ñu si tuddee jëriñ Paate, soxna mer déggen den yóbbaale góor yàlla yi ak soxna ya, waaye ak it ñin ko àndal, ndax Ba ci waa section Dakar yi ñu génn, su mel ne suñu jëri Adama Ka, Ibrahima, soxna Ndiaye ak soxna Fatou. Waaye di ziare bu baax it waa Ngumba Ngéwul yi, ñoom it di doxe Pastef lool, jëri Lamine Gueye, jëri Modou Fall, soxna Ngone, soxna Ndey Kodd ak ñin ko àndal bu baax. Waaye it di ziare ñi nga xam ne ñoo féete Sagata, jëriñ Ndiaga Gueye, jër Abdou Latif, soxna Anta ak ñin ko àndal ñëpp. Lompulit noonu la ñuy ziare jëriñ Biram Faye, jëriñ Maam Cheikh ak it soxna Marisène. Waaye di ziare waat bu baax mbokk taalibe yi ñu àndal yëpp. Waa Richard Toll tamit, donte Kajoor nag daa mel ne xaw naa gudd tànk nag, ndax baraana luy jóge Kajoor di dem ba Richard Toll. Jëriñ Mortala ak ñi nu fa àndal ñëpp, jëriñ Baara bu Ndànd, jëriñ Bàcc, soxna Maymuna ak ñin ko àndal ñëpp rek. Waaw, daanaka li Maam Cheikh wax rek ci la ñuy dugg, di ñaan daal BMD gépp saa borom defal nu ndam. Waaw, muy BMD Sine Saloum, BMD Kajoor. Waaw, lépp lu jëriñ joxañ rek yàlla nañ ko man. Waaw, ndax tawetu murit daal mooy tële ndigal, te loolu yàlla na sëñ Fallu dox ak suñu digg ak loolu. Kon ñu ngi tubaat bu baax nag di jéggalu, ndax it Kajoor moom dañ cee bokk, faaw nu barkellu waale si. Kon ñu ngi koy tub bu baax a baax. Waaw, it di wax ni ba ci yaatal gi yëpp rek, muy ci commission culturelle bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawee lii, bëgg taataan lii, bëgg bis ni tey ak lu ko jiitu yëpp BMD di am ay archive, lépp luñ seq rek njàngale mi cay war lépp rek ñu koy taxawee. Loolu ñu ngi ko àndal ñëpp, ñu ngi leen ci sant. Waaye di sant it waa Kébémer TV, ñoom ñi nga xam ne ci seen disponibilité ci lan mën a jàllalee kàddu yi. Jëriñ as yéen it ñu ngi leen ci sant bu wér te di leen ci màggal bu baax, te ñaan saa borom yokku leen, ndax sëñ Fallou nee na ab añ ku ko fekkee rek ca nga. Waaw, kon jërë ngeen jëf.
Ma ne saako yi kenn ku ne da ngay yenu saako repas yeeg saako soble yi, ñi si des encadré xar yi wër yi jiital leen ñuy dem. Yaa ngi dégg, amul yëngutu nag, yëngu parce que yëngu jaayu lay nurool, jaayu bi da ngay nuroog yow da ngaa indi lu rëy a rëy rëy. Ku mën a jooy nag nga jooy, ndax jooy bi moom mooy kersa, ñun ay kersa lañ am, ndax lii ñu koy yóbbul sëñ Abdou Karim amul ay yëngoog riir ak yooyu. Nañ dox ndànk tey ndànk, makaari mu wax laa dal, wax ak ku baax, ku baax wax delloonu ñu jóg dem. Bu nu dëppee it bugguma kuy xar-xarloo foofu, bugguma ko teg fitna, moo tax ma trayel leen xar ñu defar ko, bu ñu paree ñu dëpp ñëw xewlu si, bu ñu xewlu see it ñu waxtaanaat ba xam tabaski bi kenn ku si nekk boo demee kañ ngay ñëwaat ak bu ñu ñëwaatee lan la ñu war a defaat. Kon bisimilah.
Di jéggal waa di wax rek ñu taxaw ak sunu jëriñ Mamadou Ba, waaw moom it di kenn ci liggéey bi. Waaw, di wax nag gars yi ñu ngi waajal di xaar sëriñ bi. Gannaaw ba leen siyaaree jëriñ Mamadou, ana looy kii bokk taalibe yi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal bu baax, di sant bu baax si teewaay bu ñu teew fii nii, si boole bu ñu si sëriñ bi boole. Waaw, di ñaan sëriñ bi yàgg fi loolu te wér, di ñaanal mbooloo mi lu ñuy sàkku. Waaw, yàlla nañ ko sëriñ bi defal lu kawe suñu njortu barke sëñ Fallou. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu te wér rek. Waaw, ñun loolu rek la ñuy ñaan, sëñ Abdou Karim dafa yàgg loolu te wér, yàlla na ñëpp yàggale barke sëñ Fallou. Jaa jëf góor yàlla yi.
Jërëjëf, yàgg ak wér rek. Waaw, bisimilah. Waaw, ñu ngi taxaw ak jëriñ Balla Touré, moom it di kenn ci liggéey bi. Waaw, jëriñ Balla, daanaka gaa yaa ngi nii nag di waajal di déglu jërëjëf sëriñ bi. Gannaaw ba leen siyaaree, ana yan kàddu la jëriñ di baaxee mbokk taalibe yi?
Ah waaw, alhamdulilah rabbil alamin rek la ñuy wax, naan jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou Mbacke Balla, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ngir moom lépp lu fi yàgg rek doyul. Waaw, ngir moom njëriñu àdduna la daal, moom bu fi yàggee te wér rek maam mbégte àdduna lay doon, ndax dafa amal askan bi yëpp njëriñ Mbacke Balla. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñu jëriñ Lam Fall, doon jàmbaaru xare lool sax, doon gaynde, doon jëfkat, ndax lii nga gis ni xar yi gàtt yi li ñu àndal lépp moom la. Moom moo am pas-pas, te ab jëriñ ba amee pas-pas ñu topp si ginnaaw dañu am pas-pas. Daanaka mu ngi ñuy soññ, mu ngi ñuy xiirtal si sëriñ bi, mu ngi ñuy nàmpal si sëriñ bi, te it lii mu indi xeeb na ko. Te mën naa ne ndindi bi yëpp ko jëloon ay xar ak ay xéwal it, maanaam wax dëgg yàlla ngay xeeb, ndax moom tolluwaayam moom foofu la toll si diggante ak sëriñ bi. Kan leen ñaanal maam mu yàgg moom te wér rek, yéenam ak mébétam si liggéey si Abdou Karim Mbacke si Fallou, yàlla na ko borom matal. Di ñaanal kullu Baay Faal nag, di ñaanal ñëpp rek, jëriñ yeeg jëriñ naa ñëpp ngi leen ñaanal yàlla na ñëpp am ndam.
Waaw, jëriñ Lamp Fall moom lu mu yàgg it doyul. Waaw, di leen ñaanal yéen ñii tamit, wax dëgg Yàlla, ndax ay jàmbaar ngeen lool. Waaw, ñu leen ñaanal suñu borom doon guddal seen fan. Waaw, barke Maam Serap Fall, jërëjëf yaaram.
Jërëjëf Fall. Waaw, dañ di jéggalu comme nuñ ko waxee rek ci wàccaayu tabaski gi. Waa ñu ngi toog ak sunu jëwriñ Modou Bousso, moom it di coordonnateur général kuréel BMD, nga xam ni boobu ba léegi gannaaw kàddu soññee yi, yaatal yi ak wàccaay wi, boobu ba léegi ñu di ko ànd ak moom. Kon gannaaw ba leen BMD gépp sante, di wax ni nag jëwriñ la ngeen doon soññee ak di ko coordonné boobu ba léegi, daa mel ne ñoo ngi nii nag di waajal di déglu ngërëmal sëriñ bi nga xam ni ku ko dégg rek di nga ne yoon su ma yëgoon jëf, boobaa ku la daan soññit da nga ko ameel cant. Kon jëwriñ Modou Bousso, gannaaw ba leen soññee, di gannaaw ba leen ziyaare, di leen màggal, da leen di bàyyi ngeen siyaare mbokk taalibe yi, ndax du ñàkkee dina am ay laaj ci liggéeyu coordonnateur bi ak it ni liggéey bi doxee. Kon jëwriñ ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Waaw, delloo ziar Cheikh Mouhamadou Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabil alamin, di santaat sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax si tawfeex gi ñu defal ak xéewal gi nga xam ne defoon nañ ko daaw, ñëw fekkewaat ko ren, ñëw teewaat fii si jotaayu Sëñ Abdou Karim Mbacke Ibnu Sëñ Fallou borom Makarim Axlaax, nga xam ne lépp moom moo ko waral, di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaye nag ñu ànd ak jàmbaar ju mat sëkk jàmbaar, bokk si samp Sëriñ Abdou Karim Mbacke yi, di jëwriñ Maam Lamp Fall, nga xam ne sëriñ bi moo wax ne képp ku bëgg a xam dara si Makarim Axlaax, boo demee si Lamp Fall di nga ko xam. Waaw, mu doon jëmm joo xamante ne daf ñëw nampatal si sëriñ bi ba suñu yitte yëpp tey jii mooy fexe dab bëgg-bëgg sëriñ bi, ndax moom si loolu képp lay dox. Waaw, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp rek, di wax ne dafa mel ne sëñ bi mu ngi waaye ñëw, waaye xam naa dinañ gën a yaatal. Waaye daal ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax tey jëwriñ yëpp rek. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, ginnaaw bañ sante sëñ Abdou Karim Mbacke suñu yaakaar tey ëllëg, sant suñu kilifa, suñu buntu sëriñ bi di jëwriñ Maam Lam Fall, sant jëwriñ Abdoul Aziz Niang. Waaw, ñoo ngi sant mboolem jëwriñ yi nga xamante ne ñoo tënku si fédération BMD booloo mooy doole, ñu féete Ndakaaru, ku mel ne Amdi Moustapha amoon yéene teew am ngant, ñu ngi koy sant di ko jaajëfal ak mboolem jëwriñ ñoo fa nekkal yëpp rek. Waaye di jaajëfal it moo xam ku mel ne Mame Cheikh di jëwriñu fédération bu Kajoor, ànd ko ak ñoom Mouhamadou Thiam jiite section culturelle bi, waaye ak ñoom Madiagne ak ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant. Waaw, di sant it waa BMD Sine Saloum, ñoom teew nañ fi teewaay bu am solo. Waaw, di sant waa BMD Xitma, nga xam ne tey jii ku mel ne Baye Mor mi jóge ba Mbour ànd ak Daouda Dione, Daouda Dione jógee Gossas, ñoom ñoo fi teew tey, teewal fi ñoom Baye Gueye, nga xam ne daanaka ñooy waa BMD Xitma.
Dëgg ah jëriñ, bala ngaa sori foofu it.
Waaw.
Waa BMD Xidma it mënta ñàkk ñu barkeelu. Kon jëriñ dañ lay bàyyi nga siyaare, nuyoog mbokk taalibe yi, joxe kàddu soññe yi.
Waaw, kàddu soññe, auzubillahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Abdou Karim. Ñun sëñ moom mënuñu ci wax dara, ndax dañ koo bëgg di kii, moom mooy suñu lépp. Moom bu waxee moom yàlla waa kii BMD Xidma yëpp wax nañ, mooy suñu lépp, moom mooy suñu bunt sëñ Abdou Karim. Jooñ ñu ma jëwriñ Lamp de, barke maam Seera Fall, ndax kii chaque jour dañuy soññ si liggéey sëñ bi, te xam naa ne ku lay soññ si liggéey sëñ bi kooku la bëgg la. Barke maam Seera Fall, ba ma ko xamee ba léegi déggantuma ak jëwriñ Lamp, moom rek laay dégganteel.
Waaw, di wax ni daanaka soññee yëpp rek, maanaam moo xam soññee yu kawe ngir yéene, waaye tey jii ku ci sa alal bokk rek yaakaar naa di nga sant Yàlla. Waaw, kon nag moom dañ koy sant di ko ñaanal mu gën a yàgg lool ak BMD Xidma ca kaw ca kanam, barke Alaaji Fàllu. As ñëw, as ñëw. Waaw, sëñ bi.
May leen ma jox doxal ba sëñ bi jeex, doxal leen ba sëñ bi jeex.
Yëkkatil, non, yëkkatil, yëkkatil.
Yow na la mooy baax yow bay. Yëkkatil sa buum yi.
Moytu la seen fil bala ñu
Ubbeeku leen Baye Fall. Na ñëpp yàngu mu yaatu.
Xar moo tax nga xamel ma moom nga yónni woon sama bi muy def lii, daf ma woo ne ma ñëwul gunge ma. Xar la ñu dajalewaat encore tey. Lu doy waar nga liggéeykat dëkk ngi dafa ne ma Alsaan ni nga mel ci sëñ bi, kaay gunge ma. Loolu moo tax sama ñëw tey. Li mu teg nii man ci dooleel naa ko si Mbàkke.
40.
Jërëjëf, yóbbu leen ko ci kii bi, ci bâche bi.
Ñu yóbbu ko ci bâche.
Baye Fall na ñëw, na ñëw Baye. La asa mën ngaa ñëw nii.
ومنك رسالة تبني سلام على خير الورى بجميع الآل من قالوا وأنت سوق سلام بسلام له عني يتسمى من ذاب سار وتجو رسالة